Yaay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la masaw, waaye tamit di la jaalewaat li nga xamante ni ñun ñoo ko bokk, muy Aziz Dabala.
Doomu jàmbur, fay naa leen, di leen ndokkeel, di leen sant, di leen gërëm. Bisimilah.
Alors yaay, tey mu nekk li nga xamante ni moom moo di huitième jour Aziz Dabala, ginnaaw bi nga xamante ni génn na àdduna, tey moo nekk huitième jour bi. Absence bi nga xamante ni sa doom am na ko ci sa dund, naka nga koy dundee?
Xanaa dund bu metti rek, manqué ma rek, choqué ma rek. Waaw, metti na ma lool, ndax foo tourné gis ko, soo ko déggoo gisul tam nga dégg voix mu la woo. Waaw, gisoo ko, déggoo ko, nga xam lii moo ko waral. Te soo ko gisatee yaa ko fekk ci li ñu wax, metti rek, metti rek, doomu jàmbur, metti rek.
Gis ne ko yaakaar bu tas nga toogee, waaye tamit naqar nga toogee, mu nekk loo xamante Sénégal yëpp ñoom ñoo ko bokk ak yow. Taxawaay bi Sénégal yi am ci li nga xamante ni yaa ngi koy dund, noo ko jàngate?
Xanaa rek metti rek, dee mastawu rek. Waaw, li ma dund moom metti na moom. Gis naa Sénégalais yi ñëpp ak àdduna yëpp ni ma jàppale. Waaw, waaye ku Yàlla moo ma joxoon, moo ko jël. Bi mu ko jëlee, ki gis na résultat yi. Ma sant rek, di gërëm Yàlla ak yonent bi, di leen gërëm ñëpp, di gërëm waa àdduna. Waxuma waa Sénégal gi mu juddoo, waaye waa àdduna, ndax ñëpp woo nañ ma, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñu ma xam ak ñu ma xamul, ñëpp woo nañ ma. Waaw, di leen sant rek, di leen gërëm, waaw.
Alors ñu gis ñi nga xamante ni ñoom la doon liggéeyandool seen taxawaay, waaye tamit Coumba Gawlo am ci taxawaay boo xamante ni si bu gën a spécial la. Diggante ma Coumba Gawlo lan la woon ba tax mu génn ci réseau yi di ko défendre ak kàddu yi nga xamante ni yëpp ñu ngi koy teg ci kaw, mu mel ni da ko naqari?
Loolu de seen liggéey la. Waaw, moom doon na liggéey ku ñëpp liggéeyal. Aziz ñëpp la liggéeyal. Ne man sama liggéey amul kii amul kaa, waaye Coumba Gawlo sama référence la, ndax am na fulla, am na fayda. Te man Aziz doxuma ci lu ci fulla ak fayda. Man Aziz, ku am fulla ak fayda ma ànd ak yow, boo indee ñàkk fayda ma dem place ji fële, ma dem toogi fële. Te dëgg dëgg la, fulla ak fayda la doon doxee, moom la doon waxee, dox ci dara caaxaan. Waaw, nit ñi bàyyiwuñu kenn, waaye bàyyiwuñu kenn moom, waaye Aziz fulla ak fayda rek. Su dee amee liggéey, ku ko woo mu liggéeyal la, ku amul liggéey mu toog. Waaw, artistes yeeg journalistes yeeg yéen ñëpp ñëw nga, am ku ñëwut, ku ñëwut fii moom amul, am ku yónneewul tam, ñëpp ñëw nañ, ñëpp yónnee nañu. Kon sant ak ngërëm rek, sant ak ngërëm rek.
Taxawaay bi nga xamante ne moroomu fecc ka tamit amoon nañu ko, ku ci mel ne Ndeye Gueye gis nañu ko ak ñeneen ak ñeneen. Waaye tamit dégg nañu ci say wax nga ne ki nga xamante ni moom moo di Youssou Ndour woot yónnee na fii.
Ndeye Gueye mi fi woon di enterrement bi yëpp de, mi ngi sa ëllëg sa yëpp, ndey mi ngi fi. Youssou yónnee na ménagère am, xale yi mënuma leen lim, mënuma leen lim, mënuma leen lim, ñoom ñëpp ñëpp ñëpp. Ku ñëwoo rek yónnee nga, ku ñëwoo rek yónnee nga, ndax man mag laa, man maa jàpp, sama esprit moo jàpp ñëpp. Waaw, ku ñëwul rek yónnee nga, ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, amu ko des. Waaw, Ndeye Gueye ñëw na, Ndiolé, ñoom ñëpp daal ñëw nañu. Te soo limee da ngay juum, da ngay jël ñi bàyyi ñi, na nga ko masaale, ñëpp a ñëw daal, ñëpp a ñëw, sant ñëpp, sant naa leen, gërëm naa leen.
Alors yaay, mu nekk loo xamante ni si lu xaw a doy waar la, parce que tamit sa doom ki nga xamante ni moom la daan àndal guddeeg bëccëg, suba ngoon, ba tout le temps sax dañ koy dégg ci say wax, ñu gis ni que dañ ko cee taqal ba tax ñu dem ko yóbbu ko sous mandat de dépôt. Mu nekk mbetteel ci yow, waaye tam mu nekk mbetteel ci Sénégal yi yëpp. Loolu bi nga ko déggee automatiquement, loo xalaat?
Kooku moom mbetteel la, mbetteel dëgg, surprise la. Waaw, may xel Yàlla waxal yonte ba ku déggoon kaamil teg ko, danaa wax taqewul, laalewul, jegewul, laalewul, gisul, déggul. Billaay wallaahi, su fekkoon rek dan maa wax rek ma noonu te kenn woowu ko ba kenn tudd turam, billaahi ku teg kaamil naa ko waat ni ko laaloo, bokkul, gisul, déggul. Waaw, ah, àdduna moo tëddee noonu, tëddee noonu, tëddee noonu rek. Àdduna moom mu tëddee noonu, ku nekk daal na nga xam fi nga teg sa tànk fan la. Ndax Aziz mii dana yeelu ba ñu bari, Aziz mii dina leen yee, na yee ñëpp. Kuy xale ne ci diaspora bi, kuy xale di liggéey, kuy xale di ànd ak doomu aadama yi, kuy xale di génn fu ne, lii dana la yee. Xaw ma am na, xamu amul nag, waaye lii daal dana la yee, waaw.
Yaay, tuuma ji dafa mel ni yemul sax ci ki nga xamante ni moom moo di Nabou Leye, waaye am na benn borom casquette boo xamante ni ñëw naa fii jël ko, Sénégalais yëpp di ko taf, di ko saaga, di ko wax du n'importe quoi. Bi ñu demee ba ci biir, dañu gis ni que taqaw te affaire yi laalewu ci. Tuuma yi nga xamante ni teg nañ ko ci doomu jàmbur ji, tiital ko, def ko loo xamante ni si mën na sax def loo xamante ni waru ko na def, wala sax ñu jàppan ko. Naka nga gisee lu mel noonu?
Waaw, metti rek. Waaw, lu ci erreur la rek, loolu yëpp ci erreur la.
Ndax taqiwu laalewul. Bu seytaane ñëwee, seytaane ñëw na rek. Bu bagaar ñëwee, bagaar ñëw na rek. Loolu tooñ nañ ko, waaye erreur la. Waaw, nit ñi kenn mën leen teree wax, kenn mën leen def. Waaw, loolu erreur la. Metti na ma ndax bëgguma ko torturer kenn, bëgguma ko menacer kenn. Waaw, ku ci bokkul bokkoo ci. Waaye comme dañuy def recherche, recherche moo mel noonu. Dañuy seet rek, dañuy seet ku ci bokk yaa ngi ci, ku ci bokk ñu bàyyi la nga dem. Bu amul benn problème, amul benn problème.
Alors moom muy di Demba, muy borom casquette bi, est-ce que xamoon nga ko ci koñ bi? Parce que keroog bi ma ko interrogé daf ni moom moo yar Aziz. Buñ ko mi ngi fi.
Waaw, mi ngi fi, voilà.
Dañ ko doon tuumaal ka moom affaire laal na ci affaire ndax li mu wax.
Ndax moom beneen doomu day Aziz ak Demba ñoo ànd, kooku dafa gaañoon tam bu yàgg na. Waaw, muy doomu kii, waaw, muy doomu sama rakk bi, ñu ànd boobu ba léegi. Aziz rek Demba doomu bàjjan da ko def, da koy lu ne lay wax Aziz. Waaw, bokku ci, bokku ci. Xam naa erreur la rek ak recherche, comme ñuy wax recherche, ku ne naan kii wala ku ne naan kaa, te yoon bi ci dëkk bi force ñu xool suñu boo ci deful dara, laaloo, jegewoo, nan lay bàyyi nga dem, amul benn problème. Xam nañ seen liggéey, xam na ku ci bokk ak ku ci bokkul, amul benn problème.
Alors yaay, mais tamit li nga xamante ni moom moo gën a garaaw ci mbir yi mooy que ginnaaw bi nga xamante ni sa doom génn na àdduna, ñu koy ñaanalaat bu baax a baax, ñenn ci Sénégal yi dañu jël ay kàddu yoo xamante ni tegginewul di ko méngale ak image am te génn na àdduna ba pare. Kàddu yu mel noonu boo ko dee dégg en tant que yaay te sa doom dem, lan la la doon def?
Kooku daal sama doom, sama sët, méttiwu ma, dérangé wu ma. Yàlla mi sàkk bàyyiwuñu ko, gin gi mbindeef bàyyiwuñu ko, bàyyiwuñu kenn kenn, président de la république bàyyiwuñu ko, bàyyiwuñu kenn. Duñu dem, duñu bàyyi keneen dem, duñu dem, duñu bàyyi keneen dem. Doo baax, doo bàyyi keneen baax. Moo waral lii rek, kooku am na problème. Waaw, Wolof Njaay nee na bul bañ nuñ ko waxee, ku la wax waa mu gis sa bopp, buñ la gis si biir. Waaw, li nga may wax gisoo ko ci man, maa ngi dund di tedd ba dee di tedd, àddina yëpp gis ko, nga di ma waxal lu bon, bàyyi ko mu wax. Wax mooy lan? Wax amul sens, jëf moo am sens ak Yàlla ak témoignage. Waaw, man de sant naa, gërëm naa, dara dérangé wu ma ci. Waaw, comme moo fi jógee, beneen naqar bu ëpp boobu amut. Comme moo fi jógee, dana ambiance ak ñun, di réew ak ñun. Du ma wax yaay, mère Mbaye lay wax. Mère Mbaye man koy dimbali ma, xam ma mère Mbaye xaw ma, mais sama yaay moo neex, sama yaay moo neex daahi. Waaw, parce que moo fi jóg ay wax ak kasaaw kasaaw, wax boo xam ne comme ngelaw ku ñu baax. Ah, Sénégal yi ku ñu baax ma ngoog nag, c'est la solution baa ngoog, bawuñu kenn.
Alors yaay, yow yaa xam sa doom, lu ko nit xam-xam yow yaa ko gën a xam. Aziz ban genre nit la woon?
Aziz ku baax, ku sérieux, fii la juddoo, ginnaaw raay gi la juddoo ba tool ni mu tool, kenn mësu ko àtte xeex. Rakkam bi tekk jabar ci biir néeg bi muy Cheikh, bas naa am histoire marché Waranka bii daal ba Aziz ak kafi mel naan léegi. Man ko Aziz ñu ñëw daw si ne ma ñëw ma yaa mi mu ne am Cheikh ngay xeex ci marché Waranka. Ma gëstu gis Aziz, xale yi liggéey ma ko Aziz dawal gaaw, Cheikh ma ngay xeex marché Waranka. Mun nga ne ma yaay xeex, man xeex ko attewu xeex dem. Billaahi wal azim ak kafi ma naan sama gémmiñ gi. Waaw, man xeex.
Dafa ragal histoire.
Bugg bagaar du xeex. Doomam bi mu àndal dem muy waali waali daan ko Yàlla yërëm, moom tam fii xale bu yaru la, xale bu baax, waaw, xale bu am jom. Ñu xamuñu ko sax gaa, dafa ñibbi si Aziz rek. Bilaay walaay, mbokkam yi lim naan xamuñu Aziz, ñun tam xamuñu leen. Ñoom ñooy dox ba daje rek. Fekkoon man rek mi ndey Aziz xaw ma waali, bàyyi Aziz xaw ma la waali, c'est la même chose. Ñooñu tam xamuñu ñunu lu ñoo ñàkkee xam noonu tam noonu leen ñàkkee xam. Mi fi àdduna la, ñooy dox ba daje, xale yi ñooy dox dox ba daje, xale ñooy indi lu ne, xale yi ñooy def lu ne. Waaw, kon nag comme ni ne ko Yàlla indee, ñu jàppee ko noonu rek, ñu jàppee ko noonu. Bi mu ànd ak Aziz ba léegi nag, lu Aziz soxla ba lu mu yónni moom da ko yónni, defu benn problème. Yàlla moo dogal gi li tax mu jógee seen kër ñëw ci ko Aziz, Yàlla leen Yàlla boole benn bés, moo waral lii rek, moo waral lii.
Alors ñu gis ci ñenn ci famille Aziz li ñu waxee neexut ñenn sénégalais yi. Bi ngeen déggee loolu, yéen famille Aziz, nan la leen def?
Muy ah.
Muy que liñ dox naan xamuñu Aziz, xam bokkuñu ci Adama ak Awa. Ñu bëri ci Sénégal, ci Wally du moins, ñu bëri ci sénégalais ni dañoo wax ni ñu waxee baaxul. Yéen bi ngeen ko déggee, yéen famille Aziz, nan la leen def?
Dara dara dara, def ñu dara. Loolu la seen xel toll, ku ne ak nu xelam toll rek. Ku ne bu ne ak sa version, ku ne ak sa kàddu. Waaw, ku ne ak sa kàddu.
Waaw, kàddu yi yemuñu. Waaw, ku ne ak sa xel, mais amul benn problème. Koo xamul xamu la, koo xamul rek xamu la. Waaw, noonu la ñu mën a waxee. Ñun tam noonu rek la. Waaw, waaye amul benn problème.
Ci biir loolu ñu waa famille Wally gis ngeen leen ñu ñëw fii wala sax ngeen dem fa yéen wala ngeen gis?
Bi ñu woowee dig ma dem, ma ak sama doom ki taxaw fii sànq ak sama caat bu jigéen bi ak sama beneen doom. Bi demee dig gis nañu foofu waa ñaari nijaayam ak magam, gisante nañu foofu ba wax ak kii kay taxaw. Waxtaan naan waxtaan nit ku yiw, waxtaan bu rafet bu yaatu, waaw.
Da ngeen demoon dig pour ñu entendre leen.
Yooyu dama dig pour ñu entendre, waaw. Waaye wax ñu fa benn baat boo xamee ni bii ñaaw na. Ñoom waa ñoom famille waay ba baat bu ñaaw waxuñu ko.
Doom muy Aziz.
Ma dund ak moom ci mu neex bari na, bari na. Te ba ci tabaski yi passé rek, man maa opération laa jógee nii. Tabaski yi passé ci ma, waaw, damaa opération jógee dem sama kër benn doom bu nekk benn baraak bi dese tabaski desee une semaine, desul une semaine sax, ay 4 jours yooyu ñu indi si ma ñibbisi. Tabaski ñu ñëw, mu jógee këram ñëw, ñu toog ci ne ci kaw di rey xar mi, muy nag yaay naa leen feccal, naa leen feccal te ambiance. Mu toog nii di nga ko gis ci vidéo yi sax. Waaye muy waay mu may fecc fecc loo ma fecc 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 ma fecc fecc, mu daal di ree, sama yaay moo neex. Waaw, vidéo yi sax tasaare na ko, bilaay walaay. Bi ma feebaree toog fii te mu yaa ñëw vidéo, waaw, filmé ma filmé filmé. Am na way bu mu fent sax tegal na ma ko. Waaw, man daal fu mu toog rek mu ngi ut lu ma bégee. Waaw, fu mu toog rek mu ngi ut lu mu bégee ak man, bilaay walaay, bilaay walaay kay.
Yaa ñi def jëye ji, ñi jàpp ne sax ñoo def jëye ji, placé nañ leen sous mandat de dépôt. Boo doon joxe daan ñu teg ko ci seen kaw, wala yan daan ngay joxe? Wa ilaa ñu tëj leen perpète, maanaam dootuñu génnati, wala sax ñu rey leen comme ni ko Sénégal yëpp bëggee. Yow lan nga ci jàpp ni moom lañ war a def?
Li ma si jàpp, xam dëkk bi am na yoon, justice mi ngi fi, mi ngi def liggéeyam. Bu fekkoon ñu ñooy def suñu àtte bopp, kon leneen lay waxaat. Waaw, waaye comme mooy def, ñoo mooy def seen liggéey, lu ci yoon santaane rek ñu def, yoon lu mu ci santaane rek ñu def, waaye ñu am ci lenn lu ñuy décision. Waaw, ndax règlement am na, yoon am na, dëkk bi am na yoon, am na justice, police, gendarme, ñëpp a ngi fi. Li yoon def tekk rek ngeen ñu def ko rek. Waaw, ku ci takk rek, lu ci yoon santaane ñu def ko rek, mooy solution bi.
Jërëjëf, ñu ngi lay masawaat di ñaanalaat bu baax a baax Aziz bi nga xamante ni moom moo fi jóge.
Ñoo ko bokk, merci.